Yëmbal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di nuyu axlu làmb yëpp. Waaye ba balaa boobu dinañ nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada yëpp, ñaanal way daw Yàlla yërëm te xaarale àjjana, di ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte mukk ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbale ba dellu soit si biir, ndax njumte du wees te dese nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñuy nuyu waa diaspora bi bu baax a baax a baax a baax, ba lépp loo xam ne ñu ngi koy ut foofu ñu nekk, ñu daal koy am ba ñu bisaat ci biir. Waaye ñu ngi nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel si différentes plateformes yi taxaw fii. Tey mbokk yi, ñu ngi fii Yëmbal, fekk fi benn xale boo xam ne yaakaar naa dafa bokk ci yaakaaru lamb, bokk ci espoir boo xamante ne nii lamb da koo bàyyi xel, muy Boy Paul. Mu jëm si bis bu am solo digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Boy Loro. Muy yaakaar naa ni bis boo xamante ne nii amateur yaa ngi koy xaar, waa Yëmbal yaa ngi koy xaar, ñëpp a ngi koy xaar. Lu ñu def ci lu jox Boy Paul mu nuyoo rek, ñu daal di wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan ndox guddi na. Paul, ñu ngi nuyu.
Maa lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kente kente bamba tekere jine sagal samba nga jaaga jongo fabali jine fatamtum batamtum kay bama ne kay buubu jine fata jine sagal. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jul si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew ñëpp, xam nga, di nuyu suñu entraîneur Mor Fall, suñu manager Matar Ndiaye, di leen nuyu bu baax, ak suñu grand Moussa Guissé ak 100% Yëmbal bi yëpp, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit fi ma dëkk muy Tioba, fi ma yeewoo, di nuyu sama gars yi ma àndal nii, ñoom Vieux, ñoom Fallou, ñoom Bathie Fall, Thierno ak sama mag Kodou, ñoom kii Ndiaye ak ñoom Kalaamu, ñoom Mori Diouf, Pape Seras. Maa leen nuyu bu baax, di leen masaw coono, sama jigéen ñi, xaw ma seen fay, waa fans club bi ñëpp.
Paul, ñu gis ni nga jóge ci bis am solo, suñu borom daa doon nga ñàkk, nga ñu war a ñëwaat tey arène nationale dimanche sa digganteeg Doomu Loro. Xam nga Doomu Loro?
Doomu Loro, waaw, xam naa ko bu baax. Xam naa ko bu baax, waaw. Man compétir laay def, xaw ma amal ñàkk. Compétir laay def quoi. Tant que nekkuma roi des arènes du ma bàyyi.
Adversaire yi nga doon bëree ak moom am na différence?
Adversaire yi?
Yi nga doon bëree ak Doomu Loro am na différence?
Waaw, du ma ko xeeb nag, mais ñi ma jot a bëree ñoo gën a tàng foofu.
Ñoo gën a tàng.
Ñoo gën a tàng, bokkul sax. Waaw.
Foo teg loolu?
Bokkul, xam nga, di jégalu si kàddu bi, di nuyu tamit sama gars yi nekk si biir, xam nga, caabi féete leen ginnaaw, ku su mel ni Moussa Ndiaye ak Amadou Camara ak Yuga. Maa leen nuyu bu baax, chaque combat dañ may béggee bu baax a baax ak Waaw, dama leen nuyu rek, ñoom si lañ daan nekk, xam nga.
Ñëwal si combat ba pare, après nga ñëw si.
Waaw, combat bi comme ni nga ko waxee rek, dañuy waajal rek comme ni ñu doon waajalee yeneen combat yi. Waaw. Grand, defaral lumière bi te Yàlla tax. Waaw, xam nga.
Fii fi mu taxaw baaxul. Voilà. Waaw, demal.
Waaw, si Doomu Loro nga nekk nii.
Waaw.
Doomu Loro du kaa, billaahi.
Lu tax du kaa?
Fi ma jaar moo gën a métti, te bu jour ba dinañ xam la moo tax ma jël ko. Waaw.
Dañoo gis ni dafa mel ne dafa benn excès de confiance booy dégager, ndax gisoon nañ ko sa combat bi mujj arène nationale, ñu bëri joxoon la favori, mais excès de confiance tax nga ñàkk combat bi. Tey nga ñëwaat fii taxawaat, ñu ne Doomu Loro mu jiitu la si làmb, ëpp la expérience si làmb, nga taxaw tey ngeen du kaa. Est-ce que loolu boo ko indaale dimanche arène nationale tey jii?
Waaw, tey jii làmb, man li may demee si làmb mooy li may daj entraînement, loolu laay confirmer. Man du ma jël mbër mukk ba sóoraale ko wala ma xeeb la, damay jàpp ne li may liggéey doo ko liggéey. Parce que li ñuy liggéey dafa tar. Ku weddi laaj Grand Saloum ak ñoom Mor Fall ak ñoom Pire, ñoom ñëpp xam nañ li ñuy daj école bu baax a baax a baax. Billaahi, dañuy daj lu métti, di dajaat lu métti sàll. Xam nga, loolu yëpp bu ñu ko boolee, buñ deful erreur doo ñu daan. Billaahi.
Ñu gis ni yaakaar naa Yëmbal gi yëpp génn topp sa ginnaaw tey. Ci ginnaaw ci li nga jógee, mu ñëw mel ne tey lañ la gën a bëgg topp sa ginnaaw. Comme ni nga ko waxee, entraînement yi métti loolu nga ko doon préparé, waajal ko. Na nga waajalee kii Doomu Loro? Ñaata séance nga entraîné?
Doomu Loro, waaw, topp suñu garaw grand rek, ñoom 12 ans, ñoom Léopold, ñoom Boy Waalo, ñoom Lam Tooro, seen ginnaaw lañ topp rek, sax fajar ñuy yee, xam nga, duñu entraîné loolu métti. Sama grand 12 ans, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla ndam, moom Lam Tooro. Xam nga, dañu teg lu métti, ñu ngi entraîné lu métti, daanaka pare nañ sax. Waaw, li si des du ay wax, sam dimanche yàggatul, incha Allah ñu confirmé. Xam nga, di nuyuwaale tamit sama fans club bi, ñoom Mari Diaw.
Balaa ngaa nuyoo, ñëwal si combat bi ba pare. Après di nga nuyoo woote. Waaw, ñu gis ni comme ni nga wax ne nga coono yi nga si daj. Lu waraloo adversaire bi moo toll noonu, wala bis bi moo ni toll, wala Paul lim si lim jógee moo waral lu mel noonu?
Waaw, tey jii mooy li ma la wax rek, Yàlla xam na ne benn combat taxul may entraîné. Man lamb dama ko bëggal sama bopp. Même bu may daanu 10 combat damay entraîné, ñaanu ma ko Yàlla. Compétir laay def, du Doomu Loro kese, saison laay préparé, saison. Waaw, 45 ans loolu laay préparé. Lu ma war a def si 45 ans yi loolu laay préparé, mais préparé mu benn combat.
Lan lañ mën a xaar sa diggante ak Doomu Loro dimanche, arbitre génn seen diggante yéen ñaar?
Waaw, ma def la ma daan def rek, attaqué, koñe, gagné.
Doomu Loro moom day xeex.
Dégg ma.
Doomu Loro moom
day xeex, kooku du gis ku, du gis ku. Góose bi mu xàccee daa gëmm, mu paqueté ko sànni ko fële. Billaahi, du gis ku bu xeexee ak man du ko doo du ko defare.
Mais ñeme ngaa sama xeex yow yaa ak moom?
Dégg ma.
Ñeme ngaa taxaw sama xeex ak moom?
Non, li may yóbbu làmb ja, incha Allahu rabbi. Xam nga ñun ñu ngi siy waxtaan ci staff.
Bàyyi nga xel booy bi de.
Dégg ma.
Dafa mel da nga ko bàyyi xel.
Waaw, dama kaa bàyyi xel bu baax.
Ah, ni ngay waxee dafa mel ni dafa am loo xamante ni da nga ko bëgg a réservé wu ba bis ba.
Waaw, ni ñu koy waxatee sax si olof. Xaw ma, am na nu ñu koy waxee si olof, waaye dama koy fàtte quoi. Am na nu ñu koy waxee si olof, waaw.
Ngay bëre si bis bu am solo, yaakaar naa ni bis boo xamante ne ni espoir bu ne bëggoon na cee bëre. Yow ngay espoir boo xam ne lamb da laa yaay bàyyi xel, nga war a bëre si journée boobu. Grand combat bi dox si diggante Ñaa bu Ndaw ak Bour Sine, nga war a bëre. Nga war a jóge Yëmbal, war a ñëw fi nga xam ne mooy arène nationale.
Waaw, war a jóge Yëmbal, war a ñëw arène nationale tamit. Xam nga, di si woo tamit suñu grand Omar Sow ak suñu grand, suñu père Thierno Diop ak madame Maimouna Dione, parce que combat bi ticket yi seer na trop, ticket 3000 la, te bëgg naa ñu jëndal ma 4 blocs, bëgg naa ñu jëndal ma 4 blocs pour booyee mën a dem stade, xam nga, feesal stade, parce que Yëmbal ak Pikine daanaka benn la, mais ticket yi dafa seer. Xam nga, di sant tamit suñu grand Ifra bu baax ak suñu monsieur le maire Bara Gaye, ñu ngi koy woo tamit si combat bi, di ko sant. Ok, waaw.
Léegi wooteel.
Waaw.
Wala woote nga ba pare?
Non, wooteegu ma. Maa ngi nuyu tamit waa koñ bi, waa canal bi fii, waa mafia barax bi ak waa mafia jël dem bi. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit waa mafia gon bi ak waa mafia Kirikou, ñoom Modou, ñoom Ran, ñoom Def, sonn nañ si trop. Xam nga.
Ñëpp la jàppale yow.
Non, di nuyu tonton Thierno Diop, xam nga, di woo waa, di nuyu tamit waa mafia lu dugg du génn, ñoom kii, ñoom Fallou Sène, maa leen nuyu, ñoom Ndey Dooki bu baax a baax a baax, gis naa seen taxawaay. Xam nga, di woo suñ tata may mën a joon gosi comment, maa ngi koy woo Omar Sow ak monsieur le maire Bara Gaye ak Amadou Xot, maram Xot, maa leen woo ñu ñëw xot si làmb ji, ak Modou Kane, Modou iPhone bee dem. Waaw, comme dab rek yaa ma gën a xam, suñ maman Diefal ak Lay Zulu, xam nga, ak Bala Seck, Adama Thiaw, monsieur le maire Abdou Seck. Xam nga lii yombul, mbër bu jàng yombul.
Ma lii loolu.
Non, ba mën naa ko liir. Waaw, Pape Bey maa ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp si bu baax. Sama fan si club bi tamit aw ma seen fay. Billaahi, ravitaillement un mois lañ ma jëndal, ne ma bul dem fenn, entraîneur tëdd nelaw, moo tax sax mu demee nii. Xam nga, di woo waa ASC Diso, suñ grand Abdoulahat, waa Yëmbal suñu yite, ñoom Serigne Mbaye. Xam nga, di nuyu tam Malal Ndiaye champion, maa ngi koy nuyu bu baax. Di woo grand Ousin tamit, xam nga, ak waa Kër Massar, waa Boune, waa Benn Barak, waa Casamance, waa Kolda, waa Diofior, waa Fouta, waa Kolda, waa Waalo, waa mafia gon bi, waa Gambul, suñu waa dëkk, maa ngi ni woo, xam nga, waa mafia Jakarta bi, ngir Yàlla war a suuli. Waaw, waa mafia Jakarta bi, xam nga.
Boy Paul mi ngi woo ASC Sanc bi.
Waa Marée.
ASC.
Waa Marée Union maa leen di woo. Sama tata Maram Ndaw maa ngay woo si combat bi. Di woo sama grand Zungule, maa ngay woo si combat bu baax a baax a baax, xam nga. Di woo waa Marée Union bi, ñoom Ndiaye Kalaamu, gars yi, ñoom Aya Téer, maa ngi koy woo. Waa mafia, waaw, mafia benn baraak bi, tali bu xonk Diop 1, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bëggoon na teew. Di nuyu sama grand Saloum ak John Sina, xam nga. Di woo waa Mbedd Fass, waa Mbedd, waa Areba, maa leen woo ñoom ñëpp, xam nga. Di sant tamit sama fans club bi, ama seen fay, ñoom Fatou Mbaye, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax. Di woo, xam nga, di woo sama grand Babacar, sama grand Babacar, maa leen woo nga ñëw jàpp si ticket bi. Waa mafia goon bi, waa Sigo yi tamit aw ma seen fay, gis naa seen taxawaay. Matu, maa lay sant bu baax yow tamit, di la gërëm, di nuyu waa journaliste yi, maa lay sant bu baax, xam nga, di nuyu commandant, di remercier tamit, xam nga, ñi jot a jàpp si combat bi, soutien yi gis naa lépp, billaahi gis naa lépp, xam nga. Waa police Yëmbal tamit maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak waa sous préfecture bi, xam nga, di sant ñëpp, billaahi ku ma limul damaa juum. Waa place Jibi, madame Ndaw, maa ngi koy woo. Di nuyu tamit sama booy fanaan sama gaale, ñoom Amet ak ñoom Vie, gars yi aw ma seen fay, dañuy garder ba fajar, barki Alxuraanu Karim. Fàllu booy ay ñoom, xam nga, Booxar, ñoom Paalaay. Di sant sama mag Amisar, daf may jàppale bu baax a baax a baax, xam nga. Di sant sama maire yi nekk sama koñ, xam nga, ñoom Tànday Xadi Bey Bàjjan, xam nga, ñoom ñëpp aw ma seen fay, maire Ndioba, Tànday Cissé, xam nga, ta Hortense, maa leen nuyu bu baax, ak mama yaayu Xaadim, Maa ngi koy nuyu Xaadim, Xaadim sama président fans club, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Di woo waa Kayar, ñoom Pape Sarr, di woo tamit sama maire tan Ndey Soda Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Damay ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, asumu ndaw tamit jàpp na si combat bi, xam nga, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn bilaahi. Di woo gars yi le 22 incha allah, ñu teel a génn ñëw jàpp taw bi ak sama mbokku naar yi, ñoom Ndey Naar, ñoom Tata, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi nuyu. Depuis mbapat ba léegi la maa ñoom ak waalo waalo yi, waa Fuur ba Ousmane, maa ngi nuyu ñëpp. Di sant sama xarit Joola, borom ceeb yi neexee, waaw, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Maye tey nga dem ba mën ba am tuuti lu la Yàlla wërsëgal, même ñooñu duñ taxawati ci kaw suuf. Te ngor war na la may nga war a revenir ci seen i doom ak seen sët, war leen a delloo. Man dama gis damay fay bor rek. Waaw, man lu ma def ci Yëmbal rek dama fay bor. Waaw, mais loolu dëgg la, parce que ñaar moo am: un politicien bi nga xam ne dafa jël def ko métier, ak ki nga xam ne dafa dem dugg ci politique pour askan wi. Souvent je le dis, jeunesse bi sax di ngay dégg ñu koy faral di wax. Damay wax ni man ciment bu manqué laa gën a tiit parti bu sotti. Pourquoi je le dis? Pourquoi je le dis? 1985 laa créé entreprise ECB, entreprise de construction de bâtiment. Su ma la waxoon li ma réalisé au Sénégal, da nga naan non, mais ñun Yàlla moo ñu bind, dañu yor di koy taalibe. Mais projet yi gën a mag ci Sénégal, barrage de Diaba bii ngeen di dégg, dafa naa projet gënu ko mag. Deux Sénégalais yi ñu ko gënoon a respecté, man la ak benn waay bu ñuy wax Mohamed Kanouté. Boo ñëwee 82, l'extension de la Sococim, silo boobu ngay dégg ba léegi, boo fa demee Diop Clinker bi fa la jógee, parce que silo clinker la, man maa ko réalisé. Li ma liggéey fii ci ay cité, bu ma la ko waxoon tey da nga naan c'est pas possible. Donc man politique dama ko jël pour dimbale sama askan, mais mbubboowu ma ko, parce que dama gëm ni bala nga mën politique dëgg-dëgg, mën a respecté sa bopp, da ngay am métier, dund sa ñàkk. Mais y en a beaucoup qui parlent, boo leen ni woon seen mosuñu am bulletin de salaire. Waaw, ku mus sa yilif dara, mosoo dund sa ñàkk, boo bëggee da ngay def politique, politique bu yàqu rek. Doo wax dëgg, doo def dëgg, loo wax du dëgg. Ñu nag suñu ñàkk lañ yaakaar, lu ñu am ci suñu métier lañ ko am. Au contraire, dañuy jël ci li ñu Yàlla wërsëgale ci dimbale jaami Yàlla. Yoruñu benn ndombo tànk, du ñu maire, du ñu adjoint maire, du ñu député, du ñu benn responsabilité état joxuñu ko. Te ñin ci jox responsabilité état, kenn mënuñu ci askan wi. Cela veut dire que mbir mi nag xol la joxe nag, du bari la de. Il faut savoir aider, da ngay xam ni doomu aadama yi dañu war di dimbali. Soo ko xamul, sa dund amul njëriñ. Waaw, d'abord li ma leen doon waxaat rek, surtout jeunesse tey li jàmm moo ko waral. Am na nu mu doon demee tey, dañu sal yow sax tatagal suñu Paul Maurice ñu bay ko ba suñu xel te bari na ku laan ni accat te boo ca nee du la ca fekk. Gis ngeen tey situation dëkk bi demee yëpp, jeunesse ñu bari ci prison bi, ñu jàngatuñu, ñu seen ndey ak seen baay bi ci noonu, pourtant kenn talatu leen, ñu ci ay parrainage. Est-ce que jar na? Est-ce que jar na? Nañu bëgg, mais nañ bëggee dal, nañ xam ne réew mi ñoo ko bokk, nañ xam ne réew mi sa réew, doomi réew mi ñoo koy doxal. Ak ku fi manti nekk, koo manti yaakaar yi bu du la yoral sa dépense, du la fayal sa courant. Réew mënta doxa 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 dox ba ka yilif réew ma ni bu kenn liggéey, saa yoon xëy ñeneen jël ci dépense, amul ci monde. Kon nañu dal te bañ a topp ay xeex yu jëm. Ñun dey lu ñuy wax rek njëriñu askan bi moo ci nekk, parce que amuñu lu ñu visé ci kenn. Du ñu ànd ak kenn ba laaj la oto, du ñu ànd ak kenn ba ñaan la kër, du ñu ànd ak kenn ba ñaan la bon gasoil. Kon war nañoo mën a séq ak nit ñi dëgg, séq ak askan tam, ñu xool nit ñi li leen di jariñ rek ñu leen di jaaral. Donc na jàmm am rek d'abord. Maa ngi leen di woo ci dal ak jàmm, même bu fekkee mënul ñàkk, bu ñu parparloo. Parparloo mooy indi werante, mooy indi xeex ci jariñ. Parce que tey xoolal jëmm ji moo ñu fi indi. Man naam tey ku ne ñëw na, mais lan moo ñuy diggante? Jëmmi Paul Maurice, parce que ñun dañ ko bëgg topp. Noonu ñu ko bëggee topp ko tey ba ñëw, war na mën a def ñun lu bari ba ñu xam ni kon fii rek lay mujj. Bu Ëllëgee war nga ni man rus naa jàppanteeg sama morom, ëllëg ma dajeeg moom supporter Paul Maurice. Ëllëg rus naa xas sama morom, ñu bokk dajewaat ci ginnaaw Paul Maurice. Moo tax sport yi daf ci am solo nag, ndax day fédéré. Donc moo tax vraiment ñun ñu bàyyi jeunesse bi nag, wax dëgg Yàlla du ma noppiwaat di ko wax, muy ay jeunesse nag yu dal, yu dégg conseil. Ndax saa yu ñëwee rek am na conseil bu ma leen jox, mais gis naa ne ñu ngi appliqué conseil yooyu.
Mais père, seen préparation combat lan la ak yow ak ñoom Paul ak waa koñ bi? Ndax ki ngeen di bëreel tamit si gox la jóge, ngeen war a préparer, war a ko fekk ji, ndax ngeen ko préparer si wàllu mobilisation, wàllu jënd ticket, lépp noo leen ko préparer?
Sant Yàlla, Yàlla may ñeel ñu Paul mii, Yàlla may ko wér ak tal, mu bañ a am benn gàllankoor. Donc amuñu ci moom lu ñuy tiit. Su doon saa yu ma doxee ci mbedd yëmbal yi dajeeg moom, dinaa ko woo, woo ko mu toog, man ko kii du doon champion. Bu doon fu mu toll yi lambar lambar yi ci mbedd yi laa la, fu mu toll dajeeg moom, dinaa ko ni kii bëggul lu mu def. Mais je pense que Paul ku gàtt tànk. Te yéen ñi dëkk ak moom, yéen a ma gën a xam ni nii mu mel la mel, du luñ koy sosal, parce que nag on a dañu am ay antenne un peu partout. Bari na fu ñu demul te xam nañ la fa xew. Moom bi ñuy xam ci moom lu baree bari mën nañu ñëw fi bi ñuy koddi di wax rakam buy bëre, yamuñu ci, dañoo gëstu xool xam, ndax ñun dañoo, Yàlla moo ñu séddee, Yàlla moo ñu defal ko lu ñuy dugg rek dañ ci bëgg a am ndam. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ki muy bëree ci gox la jógee, kon ci gox la jógee, day bien ci la wax nga ko bu baax. Ñun nag Yàlla lañu yaakaar ak yonentam bu tedd bi, teg ci nag suñu kilifa yu baax yi, teg ci sama sëriñ bu baax ba Seydil Aboubacar. Dinañ ko jàppale suñu kamtalaay kàttan. Defe naa premier combat am bi mu njëkk a ñëw, ñu njëkk ko ànd, on avait Goumbala 100 ticket jëndoon nañ ko jàppale ko. Wéet na ci nag, mais wéetu ci, parce que kanam la jëm rek. Incha Allah, yàlla na ko Yàlla may ay ndam rek. Bii di ñëw dafa am lu Olof Njaay wax, dafa ni ku dolli cere. Kon defoon nañ 100, dinañ def 200. Obligé. Je pense que kenn ci ñoom musul ñëw ñu daje ci mbedd wala ñu taxaw ba mu wax ak yow sax waxu politique. Toogaguñu sama ëtt, sama kër ba ma dugg faak kenn ci mbiru politique. Mais nag politique day defar gox. Dafa war a commencer ñoom fii ñu dëkk. Jàppale Codé mi nekk ci ginnaaw Codé, fa la problème bi démarré d'abord. Ñu mën a boole suñuy force, parce que gëm naa ni lu kenn di mën ñaar moo la ko dàq. Kon ñun dañuy santaat jeunesse bi, di santaat yéen ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla lu ne ngeen ci daj, parce que dama koy wax souvent, démb rek maa ngi koy wax, ma ni tey la neex, parce que tey sa saal ngay toog, kenn du la wër sax, nga lancé sa communication, ñu tasaare la ko ci monde bi yëpp, ba ñu ko war a jot jot ko, loolu kenn amul fayam. Kon yéen ñu jar a sant ngeen. Combat bu ngeen bokkul du dem, ku ci jóg yéen a ko yëg, parce que communication fi mu toll ci monde bi laay wax, ku koy xeeb xamul lu xew. Kon ni ngeen ñëwee tey ak ku leen xool dal bi, ku leen xool yéene bi ngeen am, bien vrai avec seen question yi ni ngeen koy relater, vraiment ku ne xam ne ni yàgg ngeen ci liggéey, ñu ngi leen di ñaanal yéen, di leen sant, di leen gërëm, di wax ni man dañ ma daan wax Thierno ay xale rek ñoo koy topp, yàgg na ci man a. Waaye nag may sant Yàlla, dañ ne ko daan wax ak léegi, defe naa ni léegi mu jege 10 ans. Ma ni leen nag léegi man li ma ci xaw a jaaxal mooy ñoo ko daan wax ñoo ñëw di ma xëccoo seen jeunesse bi, ndax jeunes yi ñoo màgg. Xalaatuñu woon dañuy màgg, man damaa xalaatoon dañuy màgg. Kon vraiment nañ ma bàyyi ak samay jeunes rek, nañ ma bàyyi ak samay jeunes, lu ma am jël. Jeunesse garabu maam Yàlla la, mi ngi mel ni sa garabu mango, da nga koy jëmbat, waaye boo ko jëmbatee da nga ko fay fekk di ko arrosé, boo bëggee ëllëg bu doom bi ñoree jëriñ. Ñun nag ñoon la ñu àndeek ñoom, ñuy suñuy xale di suñu garabu mango bu ñu jëmbat, ñaan Yàlla ànd ak ñoom di ko arrosé, di ko jëbi ba bu ëllëgee bu ñoree, bu ñu ci daggee doom, bu ñu koy lekk mu lew ñu doom. Parce que dama gëm ni Paul yi bu nekkee roi des arènes, man gëm naa ko. Moo xam fu may fekk, moo xam Yàlla moo xam, waaye bu ma fekkee ci dunya bi, bu ñëwee toog ak man, njortu naa ni bu boobaa du ma am benn regret. Danaa xam ni tey lii liggéey naa ci. Kon ñun li ñu war a damoo mooy defar doomu Yëmbal ba fu mu àgg ëllëg nga ni sama loxo dem na ci.
Donc sëñ bi, loolu rek la am mbégte loolu nag. Wala ni ñëwuñu fi ñëw protocole, bu doon loolu mbedd mi fees dal, bu doon loolu kaar yi jiitu fii, bu doon loolu, bu doon loolu, mais dañoo ñëw ñëw papa buy seet ci doomam, dañoo ñëw ñëw nijaay buy seet ci jarbaatam, parce que ñii sama njaboot lañu, dañuy sama doom, dañoo bokk ci man. Moo tax laajal kii, même ñu doon xëcc sax naan dañuy dem, dañuy dem, dama leen benn oto yi dem te kenn laay àndal. Pour simplifier les choses, kon man dama ñëw sama kër, ñëw ma pour campagne ci, ñëw ma pour ut ci dara, parce que ñii yàgg nañoo toog man ak ñoom, xam nañ man maay kan, xam naa ñoom ñooy kan.
Kontaan na.
Voilà, donc li des nag nañ ko bàyyi ci kanam. Kontaan naa bu baax. Lépp lu ci dëng, cofeel rek ak mbégte la, parce que préparé wu ma dara, dañ ma ko wax léegi rek, ma ne non, mun ñu ko bañ a àgg, ndax ay yoon yoon maa ngi koy waaj. Di wax ni code ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Lépp li ma ko wax, li ma wax léegi loolu rek la. Jëf ju baax day jur toujours lu baax. Code bi mu ñëwee dugg suñu kër, xamuñu ko, sama soxna la xamanteel, mais ba léegi nii na mu duggee woon ci kër ga, ndax code daan waxee na mu daan jëfe, ba léegi dara changé na. Kon suñu yar la. Moo tax papa, boo amee doom yaral, boo ko yaree yar ñëpp ko bokk, waaye boo amee doom yaroo, jur nga rek waaye amoo doom. Ak lu mënti xew, seen yar moo leen may. Yàlla xam na li may wax, ndax ñu mag yi jëmm lañu, suñu faalewul ñu faale suñu bopp, mais gis nañ ci xale yi yar, gis nañ ci ñoom lépp. Kon yàlla yàlla bàyyi la ak say doom, yàlla yàlla defal ko ndam. Lu ñu ci def rek mbégte la. Kontaan nañ bu baax. Xëy na ñu bëgg a wax yëpp, bon, vraiment jël nañ temps bi yëpp, mais ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Kon gars yi, li ñu doon wax rek, gars yi, li ñu doon wax. Toll nii moom autorité bu nekk ci dëkk bi ñëw tey seet si ko, ñu bëggoon nga sànni ci ay kàddu ak mbégte geeg coow li lu muy bëri yëpp, mu bàyyi yitte yeeg yëpp ak jamono nu mu gàtt, tey mu ñëw fi.
Xanaa sant leen yéen ñëpp, gërëm leen bu baax. Man lii sax daf maa bett, parce que calculé wu ma ko woon. Yàlla ak yonent bi xam na ne maa ngi woon sama biir néeg, boo ngeen demee ba tey maa ngi sama biir néeg, calculé wu ma ko. Te fi mu nekk nii, ki nga xam ne moom mooy Sey Diop, daf ma bett bett boo xam ne kenn mënu la ko wax, parce que dafa yàgg a def ci suma doom te gisewuñu. Alors muy def ci moom guddeeg bëccëg ak soxnaam Mariama Dione. Alors suma doom Kodou Sarr moo koy fréquenté, def ko yaay, mu fay dem guddeeg bëccëg. Góor gi tamit wax ci dara, gën koo jàpp bëgg ko. Ah, kii nag nga xam ne moom mooy Mohamed, ñu koy ooye Paul ci lamb ji, suma doom la, man maa ko jur. Te fi mu nekk nii, lii mbëggeelam moo ko bëggal boppam. Ah, fi mu nekk nii, Yàlla dimbale ko itamit koñ bi ak yéen ñi ñëpp ngeen jàppale ko ci nag. Te itamit mu nekk loo xam ne lii muy def nii nekk lu mu foraatu nag, daf ko doon, parce que même ñun ci suñuy maam, ñun mbër kañ daf fay jóg. Waaw, xanaa dañuy wax ne li mu doon xale nii rek, mais man de am naa ci moom yaakaar bu baax, surtout nag Jóob mii nam ko jege. Waaw, parce que moom damay dégg turam, mais kontaan naa ci moom trop. Kontaan itamit ci koñ xale yu góor yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak xale yu jigéen ñi. Man Yàlla xam na ne ñoom daal lépp ñoom ñoo koy def ak suma doom yi, ñoom ñëpp ak ba ci yéen ñi. Bon nag fi mu nekk nii, lu dul fi mu nekk nii di leen di sant, di leen di gërëm, te di ñaan li nga xam ne moo nekk suñu kanam, alors gën a nekk tàngoor. Loolu la ñuy ñaan guddi ak bëccëg. Waaw, Yàlla na Yàlla jàppale ñu, jàppale mboolem jullit. Diop, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, ak say ànd ak ñi nga àndal ñëpp, ak soxna si tamit, parce que lii vraiment man ko du sax moom moo wax ne yaa ngi fi, boobu maa ngi ci biir néeg bi. Alors fi mu nekk nii moom moo tax ma li ma toogee woon ci biir rek noonu laa duggee.